Ñu dikk dal ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi digg njoloor gi, aju nag ci ponk bu gis-gis, point de vue. Tey ñuy waxtaanee naka la ñu mën a def ba askan wi mën a sóob seen loxo ci xeex bi nga xam ni ñaareelu cong mbas mi cong na ko askan wi. Ci loolu dinañ ci ànd ak professeur Cheikh Mbacké Lo, expert la ci wàllu santé publique. Professeur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Pape Ngagne, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Waaw, jërëjëf. Ñu ànd ci ak professeur Cheikh Ibrahima Niang, moom socio anthropologue la. Ñu ngi lay nuyu, professeur.
Ah, maa ngi leen di fay, professeur Pape Ngagne Ndiaye ak professeur Cheikh Mbacké Lo.
Merci beaucoup. Ñu tàmbalee ko ak Cheikh Mbacké Lo, moom xam-xamam màcc ci wàllu santé publique. Ku ne gis na geneen cong gi nga xam ni mbas mi ñëw na ko, te mu mel ni dafa ñëw nag ak doole, ndax bu ñu fàttalikoo ca ba muy door, du nii la doore woon. Dëgg la, booba bettoon nañu, mën nañoo jàpp ni xëy na moo tax mu am doole ci suñu kaw, waaye bii mën nañu ne sax xëy na waaj nañu ko wala fekk nañu miin ko. Naka la ñu mën a def nag ba askan wi gën cee mën a takku, taxaw jàkkaarloo ak moom ba ay loraangeem du am doole?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne, ñi nga wax dëgg la, ñaareelu cong bi fekkoon nañu xam ko. Waaye dafa fekk tamit ñu wàccee suñuy loxo.
Waaw, loolu dëgg la.
Lu jara wax mooy loolu.
Loolu dëgg la, loolu Wala fekk moom itam mu wàccee woon loxoom.
fekk ñun ñëpp ñu daal di. Waaw, moom wàcce woon na loxoom, waaye ñun waruñu wàccee suñu loxo.
Dëgg la.
Ndaxte maladie la boo xam ne mi ngi wër àdduna wërngal këpp. Kon nag loo xam ne ñun mënuñu si mucc, dañu war a toujours nekk si suñuy garde, waaye dañoo wàcce woon suñuy loxo. Mais moo wax ne rek tey troisième vague bii dugg, Yàlla dafa def muy feebar boo xam ne li ñu ci mën a musal tey, ñun ñëpp mooy ñu protéger wu. Li ñu ci mën a musal mooy ñu fexe ba nga xam ne la nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy wax, ñu ngi koy def. Et loolu bu ci population bi wàccee, ñun dañu war a delloo boy boy bay sa boy boy.
Buum ca mboy mboy ga.
Très bien. Ndaxte lii yoon tey mooy ñu fexe ba nga xam ne tey dañuy delloowaat, fexe ba nga xam ne collectivité locale yi, muy leader d'opinion yi, di chef religieux yi, di ñëpp ñi nga xam ne ak sociologue et surtout socio anthropologue yi, muy ñooñu Cheikh Niang boobu ma jàkkaarloo. Nga xam ne ñoom dañoo xam dynamique population yi, xam ni muy doxee ci biir société bi, ñu si am solo lañ boole ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci fajum cosaan, mais également ñu fexe ba nga xam ne lu bees loo xam ne war nañ ko dugal te insister ci. Mooy xam nga man jàngalekat laa, te xam naa ne population estudiantine bi population rëy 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 la. Te war nañ leen mën a jëfandikoo pour ba nga xam ne ñoom dinañ porter, jël message bi nga xam ne bëgg nañ ko yeggale ci population bi, sensibiliser leen ñoom, yóbbu ko ci population bi. Te dinañ ko mën a yóbbu ca gox yi nga xam ne ñoo gën a arriéré.
Jërëjëf professeur.
Loolu lu ci am importance. Di wax ne aussi dafa war a nekk fu mu ne nii travail boo xam ne travail collaboration bu dëgër la war a doon. Aussi bien ñi nekk ci nguur gi, aussi bien ñi nekk ci wet bi, aussi bien population bi, mu nekk travail boo xam ne da non seulement dañuy boole suñu doole, mais day nekk travail de proximité, parce que mbooloo mooy doole.
D'accord, professeur.
Te loolu mooy tax ñu mën a indi population yi. Ñu xam feebar bi.
Voilà.
Ba mun ci protéger.
Dinaa ñëwaat ak yow, ma dem ci professeur Cheikh Ibrahima Niang. Professeur, ndax dina yomb ci askan ni nga ko xamee, loo xam ne miin na ko ba dëkk ak moom, mu ragal ko ba est-ce que dina yomb? Par exemple, am na différence ci bi muy njëkk dal ci suñu kaw ak bi muy dalaat. Ndax yaakaar nga dina yomb ci askan wi ñu mën ko moytu?
Waaw, mën nañu wax ne yomb na, yombuwul. Am na ci ay fànn yoo xam ne yomb na, ay fànn yoo xam ne yombul. Waaye nag li ma wóor daal mooy ne mbas askan réew a koy daaneel, c'est-à-dire nit ñi ñoo koy daaneelal seen bopp. Léegi ni ñu koy daaneelee seen bopp, bu ci jëkk mooy waxtaan. Boo gisee mbas mi am doole ci réewu tubaab yi ak réew yi am doole yi koy yu mel ni ay Amérique yooyu, dafa fekk réew yooyu seen bopp waxtaan bi war a am ci diggante nit ñi eggul fu mu war a yegg. Am na ay ñu bokk ci réew yi, maanaam boo gisee ci réew yooyu ñu gën a néew doole, wala noir américain yi, wala ñoo xam dañ leen beddi. Fa la mbas mi gën a metti, fa la gën a tar. Parce que waxtaan bi war a am, waxtaan seen biir, reconnaissance yi ñu war a am seen biir, nga xam ne ku nekk teg nga sa morom nawle, amul.
Mais ñu bëri jàppoon nañu nag foofu la waroon gën a wàññeeku, ndax foofu bopp sa bopp la.
Voilà, parce que bopp sa bopp. Bopp sa bopp dafay néewal doole communauté.
Ah d'accord.
Dafay tax ne dañu suñu ne bopp sa bopp, dañu foog ne ku ne bopp yi ñoo yem doole, te fekk yemuñu doole. Bopp sa bopp illusion la rek. Communauté yooyu nga xam ne ñoom lañ gën a exclure, ñoo xam ne lañ gën a néewal doole, fa la mbas mi ëppee. Donc loolu lan la ñuy jàngal? Daf ñuy jàngal ni léegi fu ñu toll nii, suñu amee problème, c'est que réew mi mar na waxtaan. Waxtaan bi dafa urgence la.
Il faut ñu def ko léegi ci fànn yi.
Waaw, mais waxtaan bi naka lañ koy defee? Waxtaan bi nan lañ koy defee?
Waxtaan bi
Mënuñu ko def ci ay ndaje, mënuñu ko def ci ay té débat, mënuñu ko def ci ay porte à porte.
Léegi porte waxtaan boo gis rek su humanité nit, problème boo gis rek am na solution. Solution bi kay dañ koy wut, xëy na ñu gis ko wala ñu bañ ko gis, waaye ay ëttu waxtaan du jeex. C'est-à-dire que WhatsApp yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, waxtaan respecté distance yaa ngi fi. Waxtaan yooyu ay waxtaan multiforme la, du rek dajale nit ñi bëri ñu toog, déedéet. Waxtaan wi mën na nekk forme yu bëri. C'est-à-dire que da ngay xool suñu organisation sociale, nga seet ci biir organisation sociale am na ay espace, am na ay béréb yoo xam ne dañ ciy waxtaan, mooy ci biir néeg yi, mooy ci mbedd ëtt yi, mooy ci mbedd yi, mooy ci jàkk yi, mooy ci jàngu yi, mooy ci église yi, mooy ci mbootaay yi, mooy diggante kilifa yi, kilifa cosaan, kilifa aada, yooyu yëpp waxtaan yooyu. Il faut que mu tàmbali.
D'accord, professeur, dinaa ñëw. Sa wax yëpp mën nañ ko tënk ci vraiment waxtaan. Professeur Cheikh Mbacké Lo, boo dégloo Cheikh Ibrahima Niang, moom dafa jàpp ni waxtaan moom mooy saafara bi ci mbas mi. Ndax yow gis loolu nga gis ak lan nga ci mën a yokk ci leneen loo xam ni mën na nekk astuce, njëriñ pour xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex mbas mi, ñu mën ci am ndam?
Mais man dama nekk en phase ak moom, parce que lépp waxtaan la. Xam nga tey su fekkee ne woon bi mbas mi wàccee continuer nañ waxtaan boobu, di continuer nañu doon def, kon tey xëy na duñu yegg si fii. Moo tax comme waxtaan boobu dafa war di continuer, communication bi nga xam ne dafa war a nekk de manière permanente avec la population même, parce que li ci dese ñu dox ko par rapport ak virus yu bees yi war a ñëw, par rapport ak li ñuy wax yëpp. Li leer ba leer mooy tant que mi ngi am benn cas bu am Guinée Bissau bii ñu jege, ñun nekkuñu ci jàmm. Kon nag loolu moo war a tax.
Waaw, mais loolu nag loo ci mën yow? Loolu mënoo ci dara di. Xanaa doo loolu loo ci mën?
Mais justement, Pam Ngagne, moo tax ma ne la kon nag loolu dafa war a tax ñu sensibiliser population bi pour que mesures yi nga xam ne moo ñuy protéger ci loolu ñu continuer ko, loo xam ne yàqaluñu dara. Loolu mooy wax bi, c'est-à-dire que dañu warul bàyyi, dañu war a toujours di insister pour que mesures yi nga xam ne ñi ngi ci nekk te mu ñuy sauver, ñu mun ci di ko continuer, di ko continuer, di ko continuer, parce que tant que mi nga am benn cas ci monde bi, dañuy nekk dañ ñun ci suñu bopp on est exposé.
Tout à fait.
Te loolu lii tax ñu génn ci mooy ñuy protéger wu. Donc loolu ñuy wax ñuy protéger wu yomb na, te yaakaar naa ne sénégalais yëpp war nañ ko mën a def. Nañu fexe rek ba ñu mun ko def, ñu bañ a exposer seen bopp, exposer aussi ñi nga xam ne. Donc acteur bu Sénégal ak citoyen bu ci nekk da nga am responsabilité par rapport ak maladie bi, da nga am responsabilité par rapport ak ñi nga dëkkal, da nga am responsabilité par rapport ak say parents. Donc ñun ñëpp nañu xam ne responsable lañ devant lii et que ñun ñëpp ñu jël suñuy responsabilité.
D'accord. Léegi professeur Cheikh Ibrahima Niang, ndax jàpp nga ni mën nañ fi wax lu ñu waxul woon bi mbas mi tàmbalee ak léegi? Ndax mës nañ fi def lu ñu deful woon? Télévision yi, rajo yi, partout, kilifa diine yi takk ay masque, kilifa aada yi naka noonu. Ndax mën nañu waxati wala ñu defati lu bees?
Du lan la ñuy wax, parce que léegi mesure barrière yi ñëpp xam nañ ko, information pour mesure barrière yi def nañ ko. Problème bi mooy nan nga koy defee. Problème bi du ndax def naa ko wala defuma ko. Waaye
léegi nan nga xalaat nuñ ko mën a defee?
Lan lañ xalaatee nañ lañ koy defee? Li sama naataango bi wax dëgg la. Il faut qu'on fasse preuve de créativité, ñu seet suñu askan, suñu réew fu mu toll ak nan la doxalee ak naka la organiser wu, ñu dugal li ñu dugal, ñu dugal ko ci loolu. Wax léegi soo nee dañu am ay difficulté dajale nit ñi, waaye xam nga ni fu nekk daayira yaa nga fa, fu nekk association nga fa, ci ku ci tuuti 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 am nga sa groupe WhatsApp, am nga information xam. Ce qui fait que bu ñu jëlee décision ni nit ñi dañu war a waxtaan, ci biir waxtaan bi dañuy régler problème yi, dinañ trouver les voies et moyens pour ça. Le problème, c'est pas que nit ñi dégguñu. Le problème, c'est que li nit ñi dégguñu ko ñu ko dégg dégloo.
Léegi boo leen di bu ngeen di waxtaan, lu ngeen di wax? Lan nga jàpp ni mooy nekk wax mooy nekk solo su waxtaan bi? Lan lay doon?
Li ñu nekk solo mooy benn lu nit ñi dégg dañu ne ku ndobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul nga daw. Nit ñi dañuy traumatisé woon. Dañuy traumatisé, dañuy souffrir, dañuy vivre ay situation yu métti loo xam ne may ñu leen ñu wax ñu génnee loolu. Ba mu yegg fu mu war a yegg. Loolu problème boobu c'est extrêmement important. Deuxièmement, am na lu ñu ragal ci jàngoro ji. Ragal ci jàngoro bi dafa fekk xamuñu ko bu baax. Donc waxtaan yooyu dañu war a gën a xam sa jàngoro, dañu gën a xam jàngoro bi lan la. Ñaareel bi, ñetteel, lan moo lay néewal doole yow ci sa biir kër, ci sa lieu de travail la, ci Sa zone bi nga dëkk, lan moo tax ngay maanaam sa vulnérabilité bi. Ensuite, lan luy sa doole? Koo ci gis rek am na doole boo xam ne bu ko tegee ci mbas.
D'accord, professeur.
Lu ma yeggali rek.
Waaw.
Léegi système de santé bi ci boppam. Système de santé bi ci boppam, léegi dañu fexe ba système de santé bi bañ a bëri ay malades, c'est-à-dire def prévention bi comme ni ko sama naataango bi dax wax. Donc système de santé bi war na xam place am ci biir ci ay jàmbaar lañ, jàmbaar la dëgg lañ, waaye nag am na loo xam ne mënuñu ko, amuñu jotam, mënuñu ci egg.
Merci beaucoup. Voilà, jërëjëf professeur Cheikh Ibrahima Niang. Xam naa ni foofu lay tàggoo ak yow, professeur Mbacké Lo. Mooy li ma wax rek, par exemple bëggoon naa ñu wax ma ndax mën nañ fi wax lu ñu waxul, ndax mën nañu waxtaan lu ñu waxtaanewul, ndax ku ne gis na taxawaay bi nga xam ni kilifa diine yi def nañ ko, wax nañu, waxati nañu, waxtaan nañu. Na leneen lan lañ mën a def?
Waaw, Pape Ngagne, xam nga yow d'accord nga ne waxtaan ba ñu waxtaanoon ba communauté bi yëpp impliqué ba ñëpp dugg ci, taxoon na ba maladie bi dellu ci ginnaaw. Kon nañu loolu ñu xam ne defoon nañ ko ba mu réussir ñu ba ñu ñëw ba wàccee maladie bi, mais loolu la nit ñi bàyyi te loolu la ñu war a fexe ba Ñëpp seen liggéey.
D'accord, indiwaat.
Indiwaat ko, ñu def ko. Du tere nag ba léegi dana am yu ndaw yoo xam ne mën nañ ko créer, yoo xam ne dana génn ci biir waxtaan pour mën a gën a ñoŋal loolu nga xam ne doon nañ ko def ci bu njëkk ba.
Jërëjëf professeur Cheikh Mbacké Lo, ma gërëm la bu baax, expert la ci wàllu santé publique. Professeur Cheikh Ibrahima Niang, socio anthropologue la, moom itam ñu gërëm ko bu baax. Mu nekkoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi digg njoloor gi ñu doon wax.